أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi alaaxira, musal ñu ci sheytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góor góorlu, wante dollee tamit bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax, di leen dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ak topp Yàlla. Mu mel ni xanaa rek ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne àddina Yàlla wàcce wuñu fi lu dul rek nañu ko jaamu. Ci jaamu googu nag dafa wara am loo xamante ne moom mooy li jiitu, te li jiitu mooy ñu bàyyi ci xel, te moo di ngëm Yàlla. Waaw, mooy ngëm Yàlla. Jullit bi mënul ànd ak ngëm Yàlla lu dul ne ngëm Yàlla ci lan lañ ko war a xàmmee, te moo di nga fas ko ci sa xol. Waaw, ngëm Yàlla mooy nga fas ko ci sa xol, wante tamit nga jëfe ko ci sa làmmiñ. Waaw, wax ci sa làmmiñ ak jëfe ponk yi. Waaw, al imaanu maarifatu bil qalb. Waaw, ci xol lañu koy xamee, wante nag nga waxe ko ci sa làmmiñ, wante tamit nga jëfe ko ci say cër. Waaw, ba tax na ngëm Yàlla saa bu raflee, ngëm Yàlla saa bu raflee, koddaayam mooy taqwaate, mooy ragal Yàlla. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la al imaanu uryaanun. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngëm bu raflee, li ñu koy mën a xàmmee mooy ragal Yàlla. Waaw, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag yemul ci làmmiñ. Waaw, wante dañu koy jëfe. Waaw, du fu la neex nga jaar fa, wante fi neex suñu boroom, soob suñu boroom, foofu ngay jaar. Waaw, xam nga ñun kenn ku nekk, muy doomu aadama, mu di jinne yi, mu di malaayika yi, kenn ku nekk dañu la jox sa mission. Waaw, malaayika yi ñi ngay doxal seeni mission, jinne yi war a doxal seeni mission, doomu aadama yi war a doxal seeni mission. Waaw, xam nga malaayika yi ñoom ñi ngi doxal seeni mission parce que ñoom laa yaasuna Allaha ma amarahum. Waaw, li leen Yàlla sant duñu ca mooy Yàlla, ndax malaayika amul lëm.
la mooy biir. Waaw, ñun bànneex yi ñuy am, malaayika du am bànneex yooyu. Moo tax ñu ni tamit Yàlla jox ñu loo xamante ne malaayika yi amuñu ko. Waaw, ni ñuy amee ay soxna, ni ñuy amee ay kër, ni ñuy amee njaboot. Waaw, malaayika yi nag moom mission bi rek moom ca la sax, moom noonu la ko Yàlla binde. Waaw, par rapport ak nit. Waaw, nit war a am lu mu gëm, war a am bëgg-bëgg, war a am jomb-jomb. Ba pare nag Yàlla wàccee ko ci kaw suuf ne ko yoon wii jaaral ma ci. Wante it tamit faw nga am loo gëm, te yoon wi ma bëgg nga jaaral ma ci nag, bala nga cay jaar faw nga gëm ma. Waaw, faw nga gëm ma. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al imaanu uryaanun wa libaasuhu taqwa. Waaw, ngëm Yàlla bu rafle koddaay la mooy ragal Yàlla, te fi mu la jaarloo nga jaar fa. Ñu laajaat yonent bi, ñu ne ko ak ban? Mu ne wa zinatuhu alxaya, kersa ci lépp looy def nag. Waaw, parce que doomu aadama dafay am yëg-yëgu jaamu Yàlla, wante yëg-yëgu yi tamit ñu tere la nga bàyyi. Waaw, war nga saa bu ñu la tere rek lañu la tere nga bàyyi ko. Waaw, yëg nga ne Yàlla tere na la jëw, bàyyi nga ko. Yëg nga ne Yàlla tere na la fen, bàyyi nga ko. Yëg nga ne Yàlla tere na la rambaaj, bàyyi nga ko. Yëg nga ne yooyu tere tere Yàlla tere na la lii, Yàlla tere na la lii, ah comme Yàlla tere na ma ko kat, bàyyi naa ko. Waaw, ndax fi nga nekk libéraux. Waaw, fi nga nekk libéraux, te mooy addina bii nga nekk, da nga foog ne da nga liibar. Déedéet, Yàlla nee na libéraux, parce que mënoo maa raw ci juróom-ñaari suuf yi, du ci juróom-ñaari asamaan yi. Waaw, mënoo maa raw ci juróom-ñaari suuf yi, mënoo maa raw ci juróom-ñaari asamaan yi. Kon nag libéraux, kon yow li la ciy jëriñ rek mooy nga gëm Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yàlla nee na soo gëmee ne ëllëg da nga faatu, da nga ñëw, nee na booy jëf-jëfal jàmm, booy wax waxal jàmm, booy xalaat xalaatal jàmm, wala nga maandu, wala nga maandu bañ a dugg ci loo xamante ne sa yoon nekku ca. Waaw, moo tax mu ne la ngëm Yàlla googu kersa mënu cee ñàkk. Waaw, kersa mënu cee ñàkk. Waaw, faw ngay am kersa ci jëf yenn yi mbaa nga koy wax. Waaw, faw ngay am kersa ci jëf yenn yi mbaa nga koy wax. Waaw, mu ne ànd ak yooyu yépp nag, ngëm Yàlla gi mënuta mat, meññeefam mënul génn, mënul génn. Meññeef mi lan la war a doon? Te mooy xam-xam. Waaw, te mooy xam-xam. Waaw, ngëm Yàlla gi dafa war a ànd ak xam-xam. Xam-xam lan? Sa farata jaamu Yàlla. Waaw, sa wàllu ibaadaat, sa wàllu jaamu Yàlla, danga ko war a xam, parce que boo ko xamul sànku. Soo ko xamul sànku, ndax rawatina suñu jamono bii, kenn ku nekk ngi fëgg dënnam naan mana. Waaw, kenn ku nekk mi ngi fëgg dënnam naan mana, man maa mën lii, man maa mën laa. Mais yow mi doomu aadama faw nga yeewu, rawatina jullit bi faw nga yeewu.
War ngaa xam ne Yàlla mooy reye, war ngaa xam ne Yàlla mooy dundal, war ngaa xam ne Yàlla mooy wërsëgal, war ngaa xam ne bépp ndogal bu am rekk ci suñu coobare boroom ci la amee. Loolu war nga koo xam. Waaw, loolu loo war a xam la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na heure bu ngeen demee ba jamono nëx, ba kenn ku nekk di fëgg dënnam naan mana, nee na na ngeen ma jàppal ci sunna bile, aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk na ngeen ma jàppal ci sama sunna bi, te mooy alquran ak sunnaam bi nga xamante ne indi na ko, te ku ci jaar doo sànku. Te nag léegi ci boobu ci lañu toll. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la laa imaana liman laa amaanata la. Waaw, ngëm Yàlla mënul am lu dul ne danga ànd ak kóolute la nga gëm. Nga gëm Yàlla rekk, Yàlla nga bàyyee ko sa bopp. Tawakkal alallaahi, tawakkal alallaahi, nga sukkandiku ci Yàlla. Waaw, sukkandiku ci Yàlla. Booy ragal na nga ragal kenn, te mooy Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala. Booy ragal na nga ragal Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala. Waaw, soo ko ragalee rek léppi àddina ragal la, waaye soo ko ñemee léppi àddina ñeme la. Waaw, feebar bi dana la ñeme, leneen dana la ñeme. Xanaa xamoo ne feebar yi booy gis ñu sonal ñu, li ci gën a bari mooy ñàkk topp suñu boroom rek. Waaw, ne suñu boroom li mu santaane suñu ko defee lépp danañu fi bàyyi dem. Waaw, kon nag boobu faw ñu am ci njàngat. Waaw, faw ñu am ci njàngat. Faw ñu am ci njàngat ci nan lañu war a toppee suñu boroom, ak nan lañ ko war a ragale, ak nan lañ ko war a gëme. Waaw, Yàlla mënoo ne dama koo gëm ba pare di ko bokkaale, mënul nekk, mënul nekk. Waaw, te kenn ku ne itam fi nga teg sa bopp rek nga teg fa sa moroom, peese ko rek teg ko fa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Sa ngëm-ngëm, ngëm-ngëmu Yàlla, soo ko bëggee natt xool fi mu yem rek, natt ko foofu. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen ngëm Yàlla mënul mat mukk, seen ngëm Yàlla mënul mat mukk feek kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Nga mën a waat ne sa xol bi jàppaloo ci kenn kiñaan, kenn ku nekk lu mu am yéene nga ko. Fi ngay jaar ba moytoo fakkastalu, bu fa nit jaare nga ne koy xoole fi ngay jaar, boo moytuwul fakkastalu. Ab jullit noonu la war a doxe, ngëm-ngëm noonu la war a doxe. Kenn ku nekk nag yow yaay xool sa ngëm-ngëm fu mu yem, ndax li ngay wax yaa ngi koy def. Li ngay wax bu fekkente ne yee defoo ko jëratu ko. Waaw, li ngay wax bu fekkente ne defoo ko jëratu ko. At-tabibu yudaawi naasa wa huwa maridun. Waaw, docteur boo xamante ne day faj nit ñi te moo gën a feebar ñépp. Waaw, kiy faj nit ñi te moo gën a feebar ñépp, kooku nag li ci ëpp solo mooy mu jéem a faj boppam ba pare mu soog a fajaate. Waaw, yow yaa ngi faj nit ñi ba pare ànd ak corona, fexeel faj sa corona bi ba pare. Moo tax ngëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne day nekk Fi sadril mu'min, fi sadril mu'min, mi ngi nekk ci xolu aji gëm. Waaw, mi ngi nekk ci xolu aji ngëm. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey wala yatimul iman illa bi tamaamil faraidi. Ngëm Yàlla mënul mat lu dul ne farata yi nga matal ko, nga matal farata yi. Waaw, matal farata yi, matal sunna yi. Waaw, jullit buy wuyoo ne jullit laa, xame woo farata yi nga war a matal, xame woo sunna yi nga matal, jéemoo koo xam, laajte woo ko, jéemoo koo gëstu. Waaw, jéemoo koo xam, jéemoo koo gëstu. Waaw, yow daal da ngay dund rek, mais yow li ngay dund xamoo sax lan la. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, jéemoo xàmmee farata, jéemoo xàmmee sunna. Te nag ngëm Yàlla mënul nekk, mënul nekk te nit ki xàmmewul farata, xàmmewul sunna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngëm Yàlla mënul nekk lu dul ne danga xàmmee farata, xàmmee sunna. Loolu moo tax mu ne la boo xàmmee farata bi nag, boo motalee farata yi nag, wajabat lahul janna, aljanna war na la. Waaw, kooku de warlul nañ ko aljanna. Te ngëm Yàlla saa su nekk nag ci jullit bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al imaanu laa yaziidu wala yanqusu walakin lahu xaddun. Waaw, ngëm Yàlla nekkul loo xam ne dafay wàññeeku wala dafay yokk, wante dafa war a nekk loo xamante ne rek dafay sax rek, sax fa rek te di wéetal suñu boroom rek. Waaw, saa su nekk rek ngëm Yàlla gi dafa war a yokk. Waaw, saa su nekk rek dafa war a yokk. Ngay seede ne rek Yàlla kenn la. Foo mën a nekk nag ci àddina bi, foo mën a nekk ci monde bi, nga xam ne loolu kenn du ko dindi ci yow. Waaw, nga xam ne loolu kenn du ko dindi ci yow. Waaw, Yàlla doo ko masa bokkaaleeg lenn lenn lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ab jaamam la bu Yàlla yónni, ngay saxal julli saa su nekk, nga xam ne lii def la war nga def ko. Boo amee loo génnee azaka nga génnee ko ca. Bu weeru koor jotee nga war a woor woor. Soo mënta woor nga xam yan nga war a jaar ba nga remplacer loolu. Boo amee lu lay yóbbu Makka nga aji Makka. Boo loolu jullit bi def ko war a xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngëm Yàlla nag nisfaani la, al imaanu nisfaani. Waaw, fa nisf fi sabr wa nisf fi shukr, fi shukri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm Yàlla ñaari xaaj la. Bi ci njëkk mooy muñ, muñ, muñ. Addina muñ a ko yor, teey. Waaw, lu mën a ñëw sa kaw rekk nanga ko dékkoo muñ. Waaw, lu mën a ñëw sa kaw rekk nanga ko dékkoo muñ. Waaw, Nee na beneen bi itam, beneen xaaj bi mooy sant. Yëg ne Yàlla defal na la xéewal nga sant ko, te yëg googu paasewul doomu aadama bi di xalaat, doomu aadama bi am loo xamante ne Yàlla defal na ko te mooy wér gi yaram, parce que li nga am am na ku ko amul. Sant yooyu toujours jullit bi da ci war a bàyyi xel. Waaw. Waaw, loolu jullit bi da cee war a am, da cee war a bàyyi xelam saa su nekk. Waaw, moo tax suñu borom tabaaraka wa taala mu bind ngëm Yàlla. Waaw, moom bindee ngëm Yàlla ci nit ki jox dëgg-dëgg xàqi ngëm Yàlla, te moo di ci na nekk koo xamante ne bu mu nekk kuy xotti xorma, na nekk koo xamante ne ku tabe lay doon, kuy yaatu, ku nooy, koo xamante ne nooyaay ga taxul mu nekk nooyu ñàkk fayda, maanaam ak mbaax. Na nekk yi tamit boroom kersa. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne Yàlla mu bind tamit ak weddi, wa xalaqa allahu al kufra. Waaw, ki weddi ni muy mel mooy koo xamante ne dafay ŋàññ, mu ŋàññ ko, wa dammuhu bil buxli, waaw, wal jafa. Waaw, mu ŋàññ ko ci ñi nga xamante ne yor nañu jikkoy nay. Waaw, jikkoy nay ak jikkoy ñàkk kersa, beccingal, wax yu ñaaw, jëf yu ñaaw, yooyu yépp dafay dellu ci wàllu weddi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaama, ida daxala ahlul jannati janna wa ahlul naari annaara, amara allahu taala bi an yaxruja min annaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min al iman. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg Yàlla su dugalee ñiy dem aljanna, su leen yóbbee aljanna, ñiy dem safara ñu yóbbu leen safara. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafay digal malaayka yi ne leen dem leen ca safara, su ngeen demee ca safara ngeen xool ca biir safara képp koo xamante ne si xolam am na tuuti as ngëm Yàlla su ca desoon, luy tolloog benn misqaala zarra, koo xamante ne si am na koo xamante ne si daal xol ba tuuti ngëm Yàllaa nga ca, bu ko defee ngeen rocc ko ci, ngeen jële ko al safara yóbbu ko aljanna. Waaw, moo tax ngëm Yàlla saa su nekk rekk nit ki, doomu aadama bi, rawatina jullit bi, war na cee bàyyi xel. Jullit dafa war a am lu mu gëm. Waaw, jullit bi dafa war a am lu mu gëm loo xamante ne di du lu koy doomu aadama di jàngal, te mooy war ngaa gëm Yàlla. Waaw, war ngaa xam ne julli dalaa war, war ngaa xam ne woor dalaa war. Yii bu la ko kenn bàyyiloo ba nga ba ko, heure boo ko defee sànku nga, te mooy ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk wax lu baax, ñàkk jëf lu baax. Beneen ba ca des mooy bokkaale. Loolu lu gaaw di sànk jullit bi la, bokkaale. Bokkaale lu gaaw di sànk jullit bi la, te dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi.
Bàkkaar la boo xamante ne képp ku koy saxoo te tuuboo ko dellu ci gannaaw, boo ko deewaalee dem safara. Suñu boroom tabaaraka wa taala moo ko wax. Kon nag saa su nekk nañu leen di gën a góorgóorlu, nañu leen gën a góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Waaw, nañu leen góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, wante nañu leen góorgóorlu ci suñu wàllu ngëm-ngëm. Waaw, jullit bi dafa war a am lu mu gëm gannaaw ba mu tuddee baatu seede yi. Waaw, xam ne àddina Yàllaa ko fi wàccee, dañ ko fi wàccee pour mu dox mission, mission heure bu jeexee mu dellu. Kon nag yoon wi na nga fexe ba nga rafetal ko. Waaw, yoon wi nga nekk na rafet, na rafet ak jaamu Yàlla, wante na rafet ak jëf yu rafet, wante na nga fexe tamit ba nga góorgóorlu nga làmbaayoo koy muñ, muñ. Waaw, ndax Yàlla nee na suñu borom tabaraka wa taala, ñi nga xamante ne dugg nañu aljanna ëllëg, bu leen malaayka yi di wax ñëwee ci ñoom di leen nuyu, nañu leen di nuyoo, dañu leen di nuyu ci bu ñu leen nuyoo ñu ne leen, ah, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon àddina daan muñ ba tey Yàlla jox leen xéewal yu toll nii. Waaw, yéen a nekkoon àddina di muñ. Waaw, ndeke kon àddina kërug muñukaay la. Waaw, àddina kërug muñukaay la. Waaw, kërug muñukaay la, ndax lépp a metti, amul fenn fu sedd. Fépp a metti, amul fenn fu sedd. Lii metti bul yaakaar ne ci yow rek lay metti, kenn ku nekk ma ngay metti ci moom. Waaw, lii metti bul foog ne ci yow rek lay metti, kenn ku nekk ma ngay metti ci moom. Wante nag fa la doomu aadama yi ëppante ay martaba, te moo di muñ, muñ googu ni ñoo xam si dañ koy muñ rek diis ko suñu boroom. Waaw, dañ koy muñ rek diis ko suñu boroom, muy metti ci ñoom rek ñu muñ ko. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci muñ gi, yonent Yàlla Ayuba jaar na ca muñ ga, yonent Yàlla Noox jaar na ca muñ ga, yonent Yàlla Luut jaar na ca muñ ga. Mboolem yonent yi fi jaar yépp seen mission ni ñu ko mottalee mooy muñ. Waaw, kon nag doo nekk ci kaw suuf nga ne na nga am lu baax te doo muñ, parce que faaw Yàlla nattu la, faaw Yàlla nattu la ak koo mën di doon. Waaw, parce que sant ñun ñooy xool sant, wante Yàlla xoolul sant. Waaw, fii nii ñun ñii ñooy xool sant, wante Yàlla xoolul sant. Yàlla jaam la xam, doomu aadama la xam. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullukum min aadam wa aadam min turabin. Waaw, yéen ñëpp yéen a ngi jóge ci seen maam aadam, te seen maam aadam ñi ngi ko bindee ci suuf, ci ban. Kon nag ngëneel amul ci yéen, du ci arab bi, du ci ajam bi. Waaw, ajam mooy nit ku ñuul. Waaw, mooy nit ku ñuul. Kon nag saa su nekk rek nañuy gën a góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Li ñuy jaamu Yàlla ñu fexe koo xàmme, fexe koo ràññee, li ñuy sànk ak li ñuy teg ci yoon ñu xam ko, parce que boobu rek moom mooy ba am njëriñ. Waaw, boobu rek mooy bi am njëriñ nag. Waaw, te boobu yi tamit faawu ñu sonne ko di ko gëstu, faawu ñu sonne ko di ko gëstu. Ni ngay gëstoo sa àddina ngir yokkute, ngir sa am-am, ngir xam yi xew ci biir àddina, doxlante yeeg dikkalante yi ci sa wàllu diine yi tamit, boobu tamit noonu nga ko war a xamee te nga fonk ko nag, ndax boobu mooy première. Ndax bi war a jiitu soo ko sàgganee ba jiitaloo ko da ngay yàqule.
Parce que fa nga jëm moo fa am njëriñ. Waaw, te yàggam yàggam yendu ji bàmmeel mbaa fanaani bàmmeel rek mbaa gontu dem bàmmeel, yàggam yàggam, waaw, dañ fay dem rek. Qul innal mawta ladi tafirru minhu fa innahu mulaqikum la Yàlla wax. Yàlla nee na dee mi ngeen di daw da ngeen di taseeg moom. Waaw, yaa ngay daw di taseeg moom. Waaw, loolu nag li nga koy déggee mooy bis boo dund dootoo ko dundaat ci sa àddina, beneen ngay dund. Waaye bi nga dund tey bu paasee ba jant bi so, boobu dootoo ko dund, beneen ngay dundaat, beneen ngay dundaat. Waaw, booba nag xaw ma defoon nga ci lu baax wala déet. Boo ci defee lu baax gañe nga, soo ci deful lu baax nag boobu perte nga ko. Waaw, soo ci defee lu baax gañe nga ko, soo ci deful lu baax nag perte nga boobu. Waaw, kon nag yooyu saa su nekk dañ ci war a bàyyi xel. Waaw, parce que def lu baax Yàlla moo ko santaane, farata la ci jullit bi. Waaw, def lu baax farata la ci jullit bi, wax lu baax farata la ci jullit bi. Te nag it yow mi koy wax nga fexe góorgóorlu nag jëfe ko, fexe góorgóorlu itam mel noonu, parce que boobu mooy bi am njariñ te moom la suñu borom tabaraka wa taala soxla. Waaw, moom la Yàlla soxla. Waaw, te jikkoy suñu boroom yi tamit nga jéem cee jël. Waaw, waxee jafe na, waaye nag góorgóorlu rek, ndax àddina bi dara neexu ci. Waaw, dara neexu ci. Waaw, bokk na ci di suturaal doomu aadama yi. Yàlla boo gisee ne Yàlla xamal na la lépp, te li la Yàlla xamal suñu borom tabaraka wa taala bu ko waxoon sa lépp weeru, wala mu feeñal ko sa lépp weeru, fekkonte ne woon ku def bàkkaar rek ñu bindal la ko sa jëw mu ne fàng ñépp gis ko. Kon foog naa ne dana doy waar. Mbalaanum sutura moomu nag ni la ko Yàlla sànge, loolu moo tax Yàlla bëgg itam nga sànge ko doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa man satara musliman satarahu allahu yawmal xiyaama. Waaw, Yàlla bëgg gi mu la bëgg ba tax yemalewul ak lenn, ba yow bu ñu la joxee ki la jox Yàlla moom moo koy fay. Waaw, kon bëgg googu li nga ca bëggal sa bopp nga yéene ko sa bopp, Yàlla mu ne nanga ko yéene sa nawle boobu, ndax sa ngëm Yàlla ci lay mote. Waaw, sa ngëm Yàlla googu ci lay mote. Loolu saa su nekk faaw ñu di ci bàyyi xel. Boddeku wante bi amul njariñ. Ràññi ay xar bu ñu àndee sax bëgguñu nga ràññi leen. Waaw, waxantuma làkk doomu aadama. Waaw, ba tax na yooyu saa su nekk war nañ di ci bàyyi xel, góor-góorlu, àndandoo, jàppante ci buumu Yàlla gi nag. Ñun ñëpp ñu bennoo ci xam ne ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañu rekk, dañu fee jaar balaa yàgg ñu jóge fi. Kon ngëm Yàlla saa su nekk jullit bi war na di ci gën a góorgóorlu, di ko gën a beesal. Waaw, di ko gën a beesal ci boppam, di ko gën a bàyyi xel ci boppam. Loolu dafa war jullit bi. Waaw, sukkandiku ci suñu borom tabaraka wa taala, ndax Yàlla rek moo man. Waaw, Yàlla rek moo man, kenn mënul. Yàlla rek man, Yàlla rek man, kenn mënul. Waaw, kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itam Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.